Ayca, borom jam si teex Dugar, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay bu baax a baax, le grand.
Ngay tey?
Alhamdulilah.
Naka gox ba?
Waaw, ñëpp a ngi lay nuyu.
Waa jam ñaajo?
Waaw, bu baax a baax.
Ak waa Balance.
Waaw, tey moom waa Balance ñu ngi la ak waa Cëriñ tamit. Tey moom waa Cëriñ ñoo lay nuyu bu baax a baax.
Waa Cëriñ.
Waaw.
Ñu ngi jam ñaajo.
Waaw, Cëriñ.
Jam ñaajo am na Cëriñ.
Am na Cëriñ, waaw. Foofu la daanaka ASC bu bees bi soxee ko sax.
Man Medina rek moo am Cëriñ.
Non, jam ñaajo am na Cëriñ de.
Ah.
Waaw.
Ayca, ñu àddu jëmale ci éliminatoire Coupe du monde 2022, Congo Sénégal, 16h.
Waaw, 16h la. Kon Sénégal nag fas yéene laale ak Congo bi nga xam ne nag ci éliminatoire Coupe d'Afrique yi sax ñoom bokkoon nañ poule ba Sénégal nag daanaan ko foofu ci stade Lat Dior bu Thiès 2 bal ci 0, defoon zéro but partout ca digganteem ak Congo. Kon tey nag bu 16h jotee ci stade Massamba Débat ca Brazzaville si la nag ñaari équipe yi di laale. Waaye nag waxtu bi daanaka gaynde ak Sénégal yi nag taxaw nañ temm ngir nag amal seen ñaareelu ndam ci yile éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022. Ñëw teewlu ci Aliou Cissé ci micro ñii di waa Fédération sénégalaise bu football.
Baax na, voyagé nañu ci condition yoo xam ne condition yu baax la. Entraînement bu ñu def avant-hier tamit entraînement bu intense la, joueurs yi répondre nañu. Naa wax ni que équipe bi yëpp, tout le monde est présent actuellement. Bi mooy premier parce que ñaari match nañu football, ñun benn match nañu football. Di dugg ci match bi vraiment ak confiance bu rëy, mais tamit ak humilité bu rëy. Ñëpp xam nañ ni que match yi su continent africain du ay match yoo xam ne match yu yomb la. Éliminatoire Coupe du monde souvent ay match yu métti la. Mais comme na ma ko waxee sànq rek, je pense que tey am nañu vécu bi, am nañu expérience bi, genre match yi xam nañ ko, mën nañ ko gérer. Di ñaan Yàlla rek ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, gën a si alhamdulilah rabbil alamin, te Yàlla may ñu ndam bu rëy ci Congo.
Ñëw desandi ba tey ak Aliou Cissé, muy xam ne nag ci ñeenteelu bëccëg jëm ci yooyu la éliminatoire, Sénégal dafa war a nag laale ak Namibie. Waaye nag boobu la jogante dañ koy nag délocaliser foofu ci Afrique du Sud, ndaxte Namibie foofu lay nag recevoir ay joganteem. Waaye nag boo moyul ñuy football foofu ci Angleterre duñ ci bokk, ndaxte waxtu wi club bi réew mi di Royaume-Uni dafa jàpp ne foofu ci Afrique du Sud zone rouge la jëm ci Covid 19. Mu gis ne daal li ni mel faaw nag ñu indi ci ay jubanti. Ñëw teewlu ba tey kii di Aliou Cissé.
Afrique du Sud zone rouge la ci pandémie bi. Boo ma laajee tey man lan laa si mën a def, man lan laa si mën a def rek mooy dénoncer, mooy avertir, wax ni que li ñuy def nii du loo xam ne lu yoon la, du loo xam ne lu jaadu la. Parce que tey bu ñu bëggee tamit réewum Afrique, continent Afrique mën a qualifier Coupe du monde, dem Coupe du monde ak équipe am yu gën a baax, te ñu xam ni que xale yooyu pratiquement Angleterre ni ñuy jouer, te seeni club bëgguñu pour ñu ñëw jouer ak seen équipe nationale, parce que fu ñuy dem noonu pandémie bi dafa bëri. Foog naa loolu romb na niveau Aliou Cissé, niveau suñu dirigeant yi la. Tey am nañu benn confédération boo xam ne mi ngi tudd CAF. Confédération boobu moo war a dugg waxtaan ak naataangoom mi waa FIFA, ñoom nga xam ne war nañu war waxtaan tamit ak club yi pour xam ne ni que équipe nationale boo gis rek dafa soxla tamit joueur yu gën a xarañ. Tey muy Edouard Mendy, muy Sadio Mané, muy Mahrez, muy ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen dëkk, soxla nañu seen joueurs yu baax yi pour justement ñu mën a représenter seen réew.
Ñu desandi ba tey ci éliminatoire mondial 2022 zone Afrique, lan mooy programme bi tey?
Waaw, tey nag jàppal ne lañuy ndar képp lu jëm ci ñaareelu bëccëg bi ci groupe A bi. 19h nag Burkina Faso moom moo ci laale ak Algérie. Ni ki démb nag Djibouti moom dafa ñàkk ci kanamu Niger 2 bal ci 4 bal ci 2. Ci groupe B bi nag 13h Zambie la ak Tunisie, 15 16h Guinée équatoriale mooy dalal ñii di waa Mauritanie. Groupe C bi 16h Cap-Vert ak Nigéria la, Centrafrique dina ci laale ak ñii di waa Libéria. Groupe D bi nag ni ki 13h tey ji Malawi ak Mozambique la. Démb nag Côte d'Ivoire moom moo daan ñii di waa Cameroun 2 bal ci 1. Groupe F bi 19h Angola ak Libye la. Groupe G bi 16h Éthiopie moom moo ci laale ak ñii di waa Zimbabwe. Afrique du Sud moom dafa daan ñii di waa Ghana 1 bal ci dara. Ci groupe I bi nag 16h Soudan moo ci dalal ñii di waa Guinée Bissau. Groupe J bi 13h Tanzanie ak Madagascar. Ni ki démb nag Bénin ak RD Congo dañoo tembo, ku nekk dugal sa morom benn but.
Sa Europe également ñu ngi amal ay jogante ñeel éliminatoire Coupe du monde.
Waaw, bi nag mooy seen juróom-benneelu bëccëg. Kon tey nag lañ koy door ci groupe A bi 16h ci diggante nag Azerbaïdjan la ak Portugal. 18h45 Irlande dina ci dalal ñii di waa Serbie. Ci groupe D bi 18h45 France ak Finlande la. Kazakhstan moom day dem foofu ca Bosnie. Groupe F bi 18h45 Autriche dina ci laale ak ñii di waa Écosse. Danemark mooy dalal Israël. Moldavie di ci laale ak ñii di waa Îles Féroé. Groupe G bi 18h45 Monténégro ak Lettonie la. Norvège moo ci dalal ñii di waa Gibraltar. Pays-Bas ak Turquie la. Ci groupe H bi nag 18h45 Russie ak Malte la. Slovaquie mooy dalal ñii di waa Chypre. Croatie ak Slovénie.
Dirigeant yu ASC Jamono bu Diamniadio, ñoom nag présenté nañu seeni joueurs ci place publique bu Déni démb.
Waaw, mu nekkoon nag benn moment boo xam ne nag tax na ba nag supporters yi ak équipe bu yees boobu di Jamono, ñoom nag ñu nag gën a xamante, joxante loxo ngir nag équipe bu Jamono gën a nag am taxawaay gu mucc ayib ca zone 9 bu Diamniadio, ndax ñoom ñu ne nag seen taxawaay nga xam ne ASC yu ci mel ni ñii di waa Sébi Ponty, Manko, Jàppo, taxaw nu ñu taxawee ca Diamniadio, ñu taxaw ca. Ñoom nag ñuy woote non violence. Bu ñu sukkandikoo seen président di Maguette Ndoye, ñu teewlu ay kàddoom.
Man ASC Manko maa doon président, mais soo seetee, soo demoon zone 9 laaj leen année bi Manko mujjee football, dana naan mooy année bi si gën a baax, parce que non violence la prôné. Yàlla dimbali na si mu réussir. Donc loolu laa indi rek Jamono. Moo tax commencé naa ko. Même sama lancement bi, dañoo invité woon tous les présidents pour ñu ñëw, pour lan ñu wan leen ne kat football kese la. Football.